Ak boole ko gëstu ak dégg jàpp, ñett ñooñu ñoo ci rawoon. Waaye bu ñu demee ba ci Sidna Abu Bakar, da ngeen gis beneen xeetu xam-xam bu wuuteeg xam-xam yooyu. Ni ngeen gisee xam-xamu Muusa alayhi salaam ak xam-xamu Seydina Xadir. Seydina Muusa, suñu borom daf ko yebaloon mu jàng xam-xam ci Xadir. Mu ne Muusa de moo ëpp xam-xam Xadir, gën ko xam-xam. Daan dem ci wet googu bala muy àgg ci mbiri Sëñ Tuuba. Xadir li mu xam mooy xam-xamu dogal yi, mbindeef mu ne rek lañ ca dogal te ak seegul. Xadir moom li mu xam a gën loolu, Yàlla ci boppam la xam. Muusa moom Yàlla ci boppam la xam. Mu bala muy dugg ci mbiri Sëñ Tuuba ak mbiri xeeti xam-xam yooyu, mu xam la rek ne xam-xam dafa war a jiitu, jëf topp ci, ndax nga xam na ngay jëfe. Waaye nag jëf ci boppam mën na jàngal nit ki xam-xam. Moo tax suufi yoone yi am na ci ñoo xam ne du ñu sonn ci xamal nit ki xam-xam, dañuy sonn ci fomp seetoom bi nga xam ne mooy xol bi. Faral na muy waxtaanee ne xol bu setee muy mel ne seetu, lawxul mahfuz seetu la. Lawxul mahfuz ci la lépp luy bëgg a am ba saa taxaw népp. Waxtaan ñu ko ay yoon, xam ngeen ne conférence ci waxtaan yi day duggante, ndax mawdu yi ñuy jox daanaka yenn rek lay doon. Bu ko defee yi ngay wax fii da ngay àgg ci foo xam ne doo ko mën a bañ a wax, waaye dana baax ci ñu koy dégg ndax ñu gën koo takk. Wet googu sol nañ ci ay yoon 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 ci waxtaan. Moo tax ñu naan war bu ma ak sa ba saanin awwala, ki ko wax xam-xamu naxwu la doon misaal ci ta'nis ak tadkiir. Aarifoon yi jëlee ko ci wax xam ak jëf. Jëf dana setal xol ba mu leer, ba nga xam ne nit ki bu tëddee di nelaw, xawaas yi, alxawaasul xams yi nga xam ne moo koy yeew ci mbiri àdduna ba mu nekk kiiraay ba du xam kumpa yi, day woyof buy nelaw, ndax dootu gis, dootu dégg, dootu xam. Bu ko defee seetoom boobu nga xam ne mooy ruuxam dal di jolli, karanu wëñ bu woyof mooy koy takk diggante ruu gi ak jëmm ji, ba tax jëmm ji du dee. Ruu gi jolli jëm asamaan, ceeñeeri lawxul mahfuus nekk ca, mu gis ci kumpa yi lu mu xam. Dana dem ci jaamu Yàlla ba du aajo woo nelaw, day tàggatu, du yërëm bakkanam ci xeetu tàggatin wi nu wax, ba nga xam ne xolam boobu, maanaam seetu bi ci nekk te mooy leeru ruu gi, dafay ëpp doole xawaas ci xam si, ba nga xam ne fu mu toll rek day mën a yër lawxul mahfuus di xam li suñu borom namm ak li mu bëgg a def. Alquran: wattaqullaha wa yuallimukumullahu wallahu bi kulli shay'in alim. Jëmm la nga xam ne dañuy am istidaad. Istidaad mooy li tubaab bi wax disposition. Ni ngay préparer suuf si boo bëgg a bay, ba ruuj ko ba mu set, nga def ci engrais, mu taw ba tooy, nga xam ne istidaad bi mat na, léegi nga ji ci rek a des. Boo si jiyee mu nangu jiwu bi màggal ko. Istidaad mooy lépp loo xam ne defar nga ko ba nga xam ne li nga ci bëgg a def maanaam sotti na pour loolu dal ci. Ñi nga xam ne dañu juddu am istidaad ci dëkkandu leer Yàlla mu dugg leen, ñu assimilé ko, ñooñu nga xam ne ci la suñu borom di tànn ci seen biir ñi nga xam ne ñooy nekk mujaddid, niki ki nga xam ne moom bis bii mu bëgg a waxtaane ci jëf ju mu jëfoon, ci jëf jë di jëf ju rëy yoo xam ne kenn jiituwu ko ci li ñu xam te yaakaaruñu keneen fekk ko ca, ak melo yi nga xam ne moom la melowoo yóbbuloo ko ak jaar-jaar yi di waxtaan bi lii nekk tamhiid. Moom istidaad boobu mu dikkee ci àdduna, ci tàmbali waxtaan wi waxoon naa ne ku suñu borom préparé la ba nga xam ne xolam ndab la loo xam ne raxas nañ ko ba mu set, yaatu na ba mën a dékku leer yépp ba fees. Mu boole xol boobu ak xel xam ne xaafisa bu dëgër daf ca ànd, mësula dégg dara ba fàtte ko, dara mënu ko soxlaal ba tax du mën a ittewoo leneen, boole leen ñoom ñaar wala ñoom ñett wala ñoom ñeent, te kenn ku nekk mu mel ne ci lii rek la jubale léppam.
Lu mës a dégg ci jikko yi gaa yi Yàlla yi, muy ci waajuram bu jigéen la ko déggee wala keneen, mësu ko fàtte, te xër bu mu amoon ci Yàlla tax na li mu doon ndawe ndawe mu dal di jublu ca loola ba ña ko daan jëfe du nangu li ñu doon doon mag ak li ñu amoon ay jaar-jaar yi ñu jaar soog ca ak yépp. Moom mi ndaw te jóg day soog a jógagul, jaaragul ci jaar-jaar yooyu, fasul yéene ñu ëppale ko ca dara. Istidaad boobu taxoon am leer gu nekk ci moom boo xam ne leer boobu day bañ lu naqar Yàlla, day bañ lu jëm ci mooy, di bañ lépp loo xam ne xeetu pola wala lépp loo xam ne day dox diggante xolu nit ki ak Yàlla, ba nga xam ne day foñ lépp loo xam ne jëm na ci loolu. Lii cosaanu loolu mooy leer goo xam ne dañ koo mooñaale ci banam, ban itam biñ ko tabaxee ci lañ mooñaale leer googu nga xam ne day bañ, day foñ, day sib lépp loo xam ne jëmul ci Yàlla, mu xam maddiya la wala maanawiya la. Leer googu ak sellaay googu sellu cosaan la koo xam ne dafa ne ci ruu gi, nekk ci yaram yi. Moo taxoon muy bañ ba ci biir xóot xóoti xolam lépp loo xam ne lii du indi ngërëmal Yàlla, du àndul ak ngërëm yërmandeem, ndax fitraam boo xam ne bu mucc la. Te loolu melo la boo xam ne dañ ko mooñaale ni ma ko waxee rek, waaye du caagi loo xam ne dafa góorgóorlu def ay effort ngir am ko. Ni ma waxee nag ne leer mooy mbañum lëndëm, ñaar ñu bañante lañu, ñu féewoo, ñu déggoo di lañu. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaal na ko, na ma Yàlla baal, bu mu dee xale bu tuuti bu xamagul dara, buñ mësee rafleel dara ci yaramam mu day tàggoog sagoom, te booba nekkagul koo xam ne ay atam wala ay weeram xamal na ko ne lii suñu borom bëgg ko, waaye leer gi ci moom mooy bañ loolu, leer gi jaxasoo ruuxam. Leer gi nga xam ne moom lañu mooñaale woon ci jëmmam ak ci ruuxam moo daan bañ loolu. Waxtu woo xamee ne itam dara dox na digganteem ak kaw, xam ngeen ne bu ñu dee wax asamaan, kiiraay yi nga xam ne moo nekk ci suuf, muy suuf si ak palaayam ak yi mu amee, nga xam ne yu ñuy aajowoo la ak yu ñuy jëflantele, amul ci kaw asamaan. Tax na waxtu woo xam ne asamaan si mas na def ay niir, dootu ànd ak sagoom, dootu mën a toog, dootu mën a tëdd, day dem ak a dikk rek, mel ne ku jaaxle, mel ne ku tiit. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir gis noonu lu ma ko misaale ci Sëñ Tuubaa. Ma misaal tuuti noonoo gi nga xam ne moom la leer ak lëndëm noonoo. Ñu xam ne benn béréb su fekkonte ne ay moykat dañ faa daje, lëndëm day dal di matale pàkk béréb boobee nga xam ne ci la moykat yi nekk, ci jamono yi nga xam ne ñi ngi jëfandikoo moykat yi, ñi ngi def jëfandikoo moy gi. Boobaa seytaane day mel ne ku xiif ñu dékk ko ñam, day dal di ñëw ca béréb ba, niki xar mu xiif nga indi ko ci béréb bu sëq muy far di lekk. Seytaane bu ñëwee day ànd ak ay kuréelam, ñu dal di dugg ci xol yi ñooñu. Bu ko defee, bu fekkonte ne sax ñoom ñëpp ñu gëm Yàlla lañu, waaye ñu ngi ci béréb bu moy bi ba nga xam ne lëndëm googu matale na pàkk bi, ba ñuy mel ne sondeel yooyu ñu taal, ngelaw li di upp, di ko upp ndeyjoor ak càmmoñ, kanam ak gannaaw, tàkk-tàkk li di tëdd, di jublu fii, di jublu fii, di bëgg a fay. Léeg-léeg du ci ñàkk yoo xam ne day fay. Noonu la seen leer gi, béréb bi nga xam ne ci la ñuy moyee ba matale leen, ba Iblis ñëw ak i kuréelam, nga xam ne lëndëm rek la bëgg, noonu lay def ci seen leer yi. Ba nga xam ne fekkoon am na benn waay boo xam ne nitu Yàlla la, leeram am na doole, mu dugg ci béréb bi, bu ñëwee waxtu accès moom itam lii ak leeram di am am doole, béréb bi seytaane yi dañuy dal di ragal, waaye lëndëmaayu béréb bi mooy xiir seytaane yi ci moom, ak leeram dal di wàññiku, seytaane yi dal di koy ñeme, dal di koy yab, dal di tàbbi ci moom. Ndax buy dugg si rek, malaayka yi muy àndal Bu duggsee ak leeram day dal di tàmbalee kat-kat yi di lox, di wàññiku, bu wàññi ko ba wàññiku, seytaan yi dal di am doole, malaayika yi dootuñu xaj, ñu dal di daw génn. Bu ñu génnee moom ci boppam seytaane dal di koy mën. Loolu mooy gaafuk kéefër. Doomu aadama nag leeram dana dëgër ma mën lëndëm. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na Omar, mbedd mu mu sóobu rek seytaane daw. Nga dal di xam ne mboolem li Yàlla digle def ko day ubbi bunti leer, lépp lu mu tere day ubbi bunti lëndëm. Sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag mooy cosaanal leer yépp. Bi nga xamee ne Sëñ Tuubaa ñëw na te boole kattanuk leeru xol, kattanuk xam-xam, kattanuk jëf, kattanuk jikko. Waaw, fi mu ne ndax ñu ngi dégg?
Ñu ngi dégg rek.
Bi nga xamee ne xàmmee na ba tàmbalee jëf, li ko jëkk a dugg muy al ilmu laduni. Al ilmu laduni mooy lan? Xam la boo xam ne suñu borom a koy may jaam bi. Al ilmu laduni ñaari xeeti xam-xam la. Sëñ Tuubaa boole woon na ñaari xeet yëpp. Benn xeet bi, benn xaaj bu njëkk bi, nit ki dañ koy wuññil secret àdduna ak àllaaxira, secret asamaan ak suuf, mu xam secret, xam boroomam, mooy ni Muusaa meloon. Beneen xeetu xam-xam bi mooy ñu wuññil ko secret mbindeef yi, mooy xam-xam bu Seydina Xadir amoon. Aarifuna billaahi nag xam-xam bu njëkk bi lañ fullaal, mooy li nga xam ne moom la ñu def mu am solo. Moo tax bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne al ihsaan dëgg te mooy sellal ci jëf, an taabudallah ka annaka taraahu, mooy ngay jaamu Yàlla mel ne yaa ngi koy gis. Loolu maqaama la moo xam ne képp koo xam ne def na benn kiiraay sa digganteeg suñu borom doo ko mën. Te mooy xeetu jaamu yi nga xam ne moo ëpp doole ci jaamu yi, ndax ki ca àgg ñaari rakkaam wax nañ ba tàyyi ne moo gën junni rakkaay nit ñi ci kaw suuf ñépp, ñu tàmbalee junni ba suñu borom bindee àddina ba nga muy ëf bufte bi. Ñaari rakkaam yooyu moo ëpp doole rakkaay yooyu yëpp. Waxtaane nañ ko ay yooni yoon yoon. Jëmm ju mel ne Sëñ Tuubaa, nañ misaal ci Sidna Alioune nga xam ne nee na suñ boroom bu wuññi woon kiiraay yi dox digganteem ak bindeef yi yëpp du tax ak ngëmam wala wóoluteem dolli ko doll na bën bën bu set. Waaye nag secret yaa ngi ci biir, ndax Sidna Omar radiyallahu anhu nee na dama dox ba fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Sidna Abubakar ñu toog di waxtaan. Nee na ma toog ci seen diggante di leen déglu, waaye maa ngi mel ne làkkat bu xamul dara ci arab, fekk ñaar ñoo xam ne ñu ngi waxtaan, li ñu wax lépp ñu di ko wax ci arab, maanaam la ñu doon wax lépp xaw ma ca dara. Te Sidna Omar arab la ne ñoom baatu arab bu ñu xam-xam ne ko. Lu tax li ñu doon waxtaane xamuñu ko? Li ñu doon waxtaane mooy tawxiid ak tawxiidul xas, mooy tawxiid ji nga xam ne ñu sama borom tànn dëgg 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 xëcc leen ba ñu agsi ci moom, ñooñu la koy jagleel. Ngeen jàngee Masaalikul Jinaan da ngeen gis ne Sëñ Tuubaa mi wax naan wa baadu fa tawxiidu lil qismayni munqasimun fa saara tawxiidayni fa awwalun takallumun wa saani taarufun laa tunkiran bayaani wa daaka lil umumi yunsabu kama kaana ila xusuusi daa qad intama. Mu ne tawxiid ñaari xaaj la. Xaaj bu njëkk bi mooy ilmul kalaam. Suñu borom bu fekkoon ne dafa sosu kon dana fi jóge, te gannaaw xam ne du fi jóge mukk, ñu xam ne sosuwul. Suñu borom bu fekkoon ne nekkul di aji xam, di nekk di aji mat, di nekk nangam ak nangam, kon du bind. Ba nga xam ne lay yi nga xam ne moom lañ daan lay philosophe yi nga xam ne ñoo daan posé ay question yu bëgg a jaaxal jullit ñi, tawxiid boobu am na ñu muy jëriñ ak ñu dul jëriñ. Tawxiid dëgg bi nga xam nag ñu jagleel la mooy xam Yàlla dëgg dëgg dëgg, xam secret turam yi, xam secret meloom yi, al asma wa sifaat.
Ci xam-xam boobu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ak Sidna Abu Bakar, te Sidna Omar xamu ca dara. Xam-xam boobu nga xam ne kon Sëñ Tuubaa dafa ne mooy taaruf, mu ne bee ñëpp a ko war a xam, li ñu tuddee isroona waajibaat, mooy li ñu war a fas ci Yàlla, jullit bi ne war nga koo xam. Waaye xam-xam bii nag ñi suñu borom tànn rek ko jagoo. Xam-xam boobu ci moom moo ñu tuddee siddiqoona yi. Seydina Abu Bakar, xam nga ne siddiq la. Ñu ne nag waaw, ñooñu nag nañu demee ci ilmu zahir ak ñi nga xam ne ñoom seen bopp nga xam ne dañoo xam baatin, ñi nga xam ne dañoo jàng waxi yonent bi, sharia bu mu tëral ba xam ko, nañu demee. Ñu ne ñu ngi demee ne malaan, kii xam bitti bi, kii xam biir bi, kenn mënu cee dem wacc morom ma, ndax xam-xamu baatin bi bala nga cee àgg da nga njëkk a jaar ci zahir bi. Ñi nga xam ne dañ leen a jagleel baatin ba ñu xam ko, sañ ñoo dindi sharia wacc sànni ko fële. Su ngeen ne Sëñ Tuubaa ku xamoon baatin la, waaye ku sàmmoo woon ak sharia la, ndax dafa nekk kaamil. Lépp lu sharia digle daf ko daan jëfe ni ko jullit ñëpp di jëfe, boole xam-xamu baatin bi nga xam ne moom la xam. Misaal, yonent Yàlla Ibrahima, xam ngeen ne yonent moom bu juddoo rek benn kiiraay bu dox digganteem ak suñu borom, day xam suñu borom. Lu tax nag bi mu gisee biddiw bi naan ndax kii mooy suñu borom, ba biddiw bi suux mu soog a ne kon du suñu borom, gis weer wi ne waaw kañ kon kii mooy suñu borom, weer wi suux mu soog ne waaw kon kii du suñu borom ndax dafa suux, ba jant bi fenk bu ne waaw kii gën a rëy, kii daal boo demee nag mooma moom, jant bi so mu ne man daal dañ naa ci ñiy so ak ñiy suux ñëpp, suñu borom boo ma yeewul, boo ma jundiwul, danaa nekk bokk ci way réer ñi. Loolu mooy lan? Xamu xolam xamoon na suñu borom bu baax, xam bu rafet, waaye li xolam xam daf cee bëgg a teg bëtam, ndax cër yi la suñu borom gàll jëf yi. Boo gisee Moussa alayhi salaam, bi mu xamee boromam ci xolam ba noppi, ba dégg kàllaam waxi suñu borom ci noppam, mu bëgg cee teg bëtam itam ni mu ko déggee ci noppam. Yonent yi ak kummalul awliya yi dañoo topp sharia ba nga xam ne gannaaw sharia la suñu borom rëdd, ñu bëgg lépp lu ñu xam ci baati nit bala ñu koy jëfe jëfin wu leer nit ñi dañ koy teg ci zahir. Dégg ngeen ci mbirum weer wi ñu daan wax ak li ci sëñ Tuubaa waxoon ak sëñ Ibra Faati lam ca waxoon, topp sharia, te bu ko sëñ Tuubaa déggee sant ko ca lool, wan ko ne bu ñëpp defoon ne yow lépp dana leer. Sëñ Tuubaa dafa xam baatin ba ba noppi war a jëfe zahir bi. Sëñ Ibra Faati topp zahir bi rek, xam nga moom la suñu borom digle. Ñi nga xam ne dañoo xam baatin xam zahir, nañu garder baatin bi ngir ñoom seen diggante ak Yàlla, zahir bi ñu mis ñu jaar ci kaw. Moo tax Ibrahima bi mu naan rabbi arini kayfa tuhyil mawta, suñu borom wan ma ni ngay dekkale way dee ñi. Gëmoon na ko, ndax bi ko suñu borom ne awalam tu'min, ndax gëmuloo, mu ne balaa walaakin liyatma'inna qalbi, xolam dalul, ndax dafa bëgg a boole sharia ak xaqiqa ñëpp ànd, mu xam ne sharia jàngale ko ni mu xamee xaqiqa denc ko. Loolu moo taxoon mu doon tegtaloo ci zahir biddiw bi ak weer wi ak jant bi ci suñu borom. Cheikh Abdul Wahab, Cheikh Abdul Aziz Dabakh bis dafa ne weer wi dana feeñ ngoon, mu wóor ko ne dana feeñ, waaye ci baatin la ko xamee, sañu la dog ci loolu. Ñu dem ci fu ñuy seenoo weer wi, seenu seenu gisuñu dara, mu wàññi ko ne weer wi day gisuñu ko, fas yéenee woor de. Diggante bi am ñeneen ñu ko gis, ñu xam ne weer wi feeñ na bu wér. Bu fekkoon ne weer wi feeñ loon bañ gis ko bët, du wori, day dog, du wori, day woor. Nga xam ndax sañul jëfee la mu gisee, la mu jëf gis ci baatin, sañu koo jëfee, ndax baatin lu ñu jagleel nit ki la, moom rek moo ko moom. Sharia nga xam ne mooy àtte zahir bi, moom la ñëpp bokk, ci la ñëpp war a jaar. Gis ngeen kon ni sëñ Tuubaa ak sëñ Ibra Faati, gis ngeen ni Seydina Ibrahima, gis ngeen ni Seydina Moussa alayhi salaatu wasalaam. Ndax dañu ne ahlu suluki dañoo wuuteeg ahlul jës bi. Ahlul jës bi mooy ñi suñu borom xëcc ba sësale leen ci boppam, xamal leen ay secret. Ahlu suluki mooy ñooy ñi nga xam ne dañoo jàng ba xam yoon wi, jaar ci di jëf, soobu yoonu tasawuf ba àgg ci Yàlla. Bokkuñu, ndax lu ñu àgg àgg Du ñu àgg àgg ga nga xam ne ahlul jës bi ci lañu àgg. Waaye ahlul jës bi ak ahlul suluk ñëpp am nañu leen féete kaw, mooy ñi boole suluk ak jës bi. Ñooñu ñooy sëriñu sëriñ si, ñu mooy ñu demee ne que Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, nga xam ne tayyi la ñu àggee ci Yàlla, tayyi goo xam ne bu tee dañuy mel ne ñi jaaroon ci yoon wi, jaar goo xam ne jaaru ndànk-ndànk la, settante lépp ba dara ump leen ci, boole maarif yi ak asraar yi. Gis ngeen ne bi muy way xuqa daf doon jàngale tasawuf rek, ndax moom dafa jàngale tasawuf li ñuy wax théoriquement, maanaam ci nazariya, ci bind ak xam ne yoonu gaa ñu baax ñi, ba noppi jàngalee ko nag maanaam ci pratique. Pratique bi mooy tërbiye bi mu tërbiye taalibe yi, rawatina mag ñi sësoon ci moom. Waaye bi mu bindee Masaalik, bind xuqa, ci la jàngale maanaam nazariyan tasawuf, ci la jàngalee tasawuf. Bi mu ko jàngalee doomu soxna yi ak ñii ñëw ëllëg te duñ ko gis, ak yeneen borom xam-xam yi nekk feneen, mu leeral leen yoon wi, xamal leen na ngeen di doxale ak yi ngeen di gis ak fi ngeen toll, li ngeen aajowoo lépp. Ñii sës ci moom nag mu jàngale leen ko ci pratique, ci jëf ñuy gis, ndax jëmmam rek nekk ak moom wala nga di ko gis ak yéeg la ci Yàlla boo xam ne tërbiye la, ba def boole tërbiye ak tarqiya, ni mu waxee ne sama bind raw na sëriñi tërbiye yi ak sëriñi tarqiya yi. Moo tax mu ne sabaqtu bi tay qawman jaahadu zamanan ahyul ashiya liman yahbu bi minnaat. Gannaaw bi mu woyee xoqa ba pare, ba xoqa wayu ko woon ngir boppam, daf ko woyoon ngir jàngale ñi ko gisul ak ñi mu gisul. Mu ne nag man nag Yàlla daf maa tabax daf maa taxañal yoon wi nga xam ne mooy yoon wi jëm ci moom wi gën a gàtt. Moo tax mu ne tawaytu tariqal qawmi waqta imtidaahihi wa qad qada alxaajaat bi lawli busti. Mu ne sabaqtu man laazamu irdaa malikin bi kawni li za fawzin bi jannaati. Ñi nga xam ne takkoo nañu fu ñu toll di sàkk ngërëmal Yàlla te am ay may, am ay jagle, suñu borom def na ma raw leen, ndax suñu borom daf ma nekkal, suñu borom dafay sama xarit di sama soppee, nekkal ma, ma nekkal ko. Nga xam ne daf boole woon jumtuwaayu tasawuf, jumtuwaayu sharia, jumtuwaayu xaqiqa yépp. Nga xam ne façon nit bu ñëw mu mel ne docteur boo xam ne aajowul passé la witit, boo agsee rek mu xam jàngoro ji la dal, am na garabam dal faj. Moo tax mu mënoon a boole Cheikh Ibra Fall pikiir ba mu koy pikiir bokkul ak bu muy pikiir sëñ Mbàkke Buso, bokkul ak bu muy pikiir sëñ Abdourahman, sëñ Dame Abdourahman Lo, sëñ Ibra Fall si fii, sëñ Masamba, ba ñu jeex kenn ku nekk. Ndax li ñu naan al kaamil, kaamil mooy ki nga xam ne bu adduna bépp di ko wër ko, kenn ku ci nekk dana xam sa baatin, xam sa zahir, xam sa ay siddit. Dañuy wax ne siddit yi ci doomu aadama di 313 ak 63, tolloo bisi at mi. Waaw, moom yee 365 ñi 313 siddit yi. Xam ngeen ne siddit, mu ne siddit yi nga xam ne sidditu texee di la, mu di siddit bi nga xam ne rëy lay indi ci nit ki, bi nga xam ne sàggan lay indi ci nit ki, bi nga xam ne bëgg nelaw wala bëgg daraja wala bëgg lekk wala bëgg àdduna lay indi ci nit ki, bi nga xam ne añaan lay tegtale. Yooyu bu ci nekk ak aw meloom, bu ne jàkk nit ki rek xam ne siddit yooyu yëpp. Xam ngeen ni siddit dañ koy misaale nit, bu dee mbër dañ naan mbër ak siddit la, wala ku mën a bind mbind mu rafet ñu naan mbind du caa génne xel rek, maanaam ak siddit la, li tubaab yi naan mbind mu rafet, calligraphie c'est la science des ânes. Moom foofu lañ ko teg. Alkaamil dëgg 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 dëgg, nga xam ne mboolem xeetu nit ñi ci àdduna ñëpp bu ñu ko waroon kenn ku nekk xam na nam lay faja, ndax xam na sa baat nag sa saayir, nga xam ne dana faj siddit gi ba siddit gi couleur ba melawam soppiku amee melaw ku texe, nga xam ne googu su fekkee ne ñetti siddit nga ci am, mu dellu taxaw ci raf raf sidditu geneen gi ba ca na nga am ci ay siddiiti texee di jeex. Bu fekkee ne benn dong nga am, yaa njëkk a yeeyiku ki nga xam ne am na ñaari siddit ci siddiiti texee di, kooku moo njëkk a yeey, moo njëkk a àgg ki am ñetti siddit, kooku moo jiitu moom it ki am ñeenti siddit. Ni nga xamee ne itam Noonu la nit ki xolam di sete ndànk-ndànk ba àgg ci set. Ndax gis ngeen ne suñu borom tabaraka wa taala adduna lépp lu mu ci indi daf ko def mu nekk tadrij, maanaam li ñuy wax progressivement. Ñuy sax, day sax nekk lu tuuti, lu gàtt, di tuuti, di màgg, di màgg, di màgg bis bu ne. Nit kiy jàng day tàmbalee ci baa siin, ñu di ko jox ñaari xaraf, ñetti xaraf, muy dem di dem ba raw ki ko doon jàngal. Ki nga naka noonu ak dundam itam, bu juddoo day nekk ku doye di ku tuuti, du mën a lekk li nit ñi lekk, nga xam ne meen lañ koy dundale, muy màgg di rëy ba àgg. Naka noonu ki jëm ci Yàlla itam, yoon woowu boo seetee lépp loo xam ne ci àdduna daf fe nekk, ba nga xam ne ci waa àdduna bu ñu doon sàkkal suñu borom jikkoo, dañ naan suñu borom daal tadrij mooy jikkoom, yàkkamtiwul. Moo tax ñu di ko léeboo wala naan Yàlla ku yàgg la, lu yàgg la bëgg, nga xam ne dara du xëy rek sotti. Nga gis ne kon xam-xam mooy jiite tarbiya, ndax basira bu naafisa bu rëy boo xam ne dara du ko arrêté, day gis lépp ci ngay gis siddiit yooyu. Waaye gis siddiit yooyu bokkul ak xam la koy faj. Xam la koy faj te amuloo ko itam ba tey mu ngi fi. Waaye ki mën a gis siddiit yi, xam la koy raaf, am ko di ko def, kooku moo mën mënu defar, kooku moo am mënu defar. Bu la defaree ba nga xam ne yooyu yëpp dañ na, ba nga xam ne ak texee di moo xam nag ndax yow barke rek moo des ci yow wala yéegale jëm ci Yàlla, xamit fa nga xam ne fa nga mën a yem ci Yàlla te doo ko mën a weesu mukk. Dégg ngeen ñu ne astaghfirullah al azim, xamul baatin ba ci zahir rek. Sharia li mu digal mooy gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam, jiital Aboubacar, teg ci Omar, teg ci Ousmane, teg ci Ali. Gis ngeen li Sidna Xasan waxoon ci Sidna Ali ba mu fi jógee, muy lu doy waar. Dégg ngeen li mu wax sànq itam, mu ne nee na bu suñ borom wuññi woon kiiraay yi dox diggam ak moom yépp it, ba mu jàng ak moom it, du tax ngëmam yokk lu néew ne. Xanaa xam ngeen ne kooku àgg na fa ngëmam mën a àgg moom. Kon Sidna Aboubacar fu mu taxaw, ndax gannaaw Sidna Omar mi ñu waxoon ne moo topp ci Sidna Aboubacar, waxoon leen sànq ne bi Aboubacar di waxtaan ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mbiri tawhid, Sidna Omar xamu ca dara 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 dara. Te Sidna Omar, Sidna Ousmane lañ ci teg, Sidna Aliou soog a ñëw. Te Aliou ne giñ naa ci xaq li ñuy jaamu ne buñ ma tegaloon njeganaay ma atte waa Tawreet seen Tawreet, waa Linjiil ci seen Injiil, waa Alquran ji ci seen Alquran ji, dugal naa sama lamiñ, sama gémmiñ, 1000 bunti xam-xam ubbiku yoo xam ne du caa génne lenn loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ma koo dee te waxu ko keneen, waaye suñu boroom ab jaamam bu ko neexee mu jox ko dégg ci xam-xam ci Alquran rek. Kon mu ne ci loolu la ko dégg. Waaw, tawxid bi Sidna Aboubacar xam jagoo ko ba nga xam ne moom rek ko xam, ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne waaw, Aboubacar gënewu leen julli gu bari wala koor gu bari wala sarax su bari, waaye secret bu sax ci xolam la leen gëne. Ndax as-siddiqiyatul uzma, saxaaba yi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk àgg nga ci as-siddiqiyatul uzma. Te dañ ne as-siddiqiyatul uzma moo nekk diggante wilaya ak nubuwatu tashri'. Am na ndax mbir Yàlla lu rëj la, daanu dem tuuti, daanu ca àgg. Am na sax yu bari yoo xam ne dama ko war a tëb.
Baax na de. Baax na de.
Waaw, daanu ko ñu gis ne al murabbi muraqi boobu day tànq ci Alquran ci lépp lu muy jëfandikoo. Dana tànq ci wenn xaraf rek jëfandikoo ca loo xam ne kenn xamul lu mu toll. Sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: ma min xarfin min xurufi alqurani illa wa laha zahrun wa batnun. Am boo xam ne dafa ne laha haddun wa matlaun, walil batni batnun ila sab'ati abtunin. Moo mottali beneen xadis bu njëkk bi. Haddun wa matlaun mooy xaraf wu ci nekk am na lu muy tegtal loo xam ne nit ki dana ko topp ba mu am xadd fu mu yem, waaye ci moom foofu la ci mën a yem, mënatu cee xam leneen bu ko fa. Waaye matla la, matla mooy tàmbalikaayu keneen koo xam ne day continuer itam xam-xamam ba fa xaddam yem, nga xam ne foofu la yem, matla u keneen tàmbali fa topp fa. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lil batni batnun ila sab'ati abtunin, biir bu ne dafa amati biir ba muy juróom-ñaari biir. Juróom-ñaari, xam ngeen ne ci langue yi ñuy wax luxaatu samiya dañuy wax juróom-ñaar wala 70, jublu ci lu bari rek, lu bare bari, waxtaan nañ ko ay yooni yooni yoon. Kon ci loolu daanu mën a gis Sidna Abubakar fi mu féete ci gaañu ñi nga xam ne àgg nañu fa nga xam ne mënatuñ ko weesu mukk.
Ñu nag alquran ak hadis kon fokk borom al ilmu laduni daf ci am kashf. Ñu ne kashf boobu na muy demee, borom dañu koy njëkk a wuññil ci ilmu daati, xam-xam li ñuy wax essence, l'essence de Dieu, moo Yàlla jéggal ca kam la ca doomu aadama mën a xam xam-xam boo xam ne day bëmbantal bëti keneen ku dul moom, ak loo sori sori ci xam-xam. Ngay dégg ci wax Yàlla ak yonent bi, nga di ci dégg ay secret ak i leer yoo xam ne day gën a dëgëral, di gën a xóotal sa tawhid. Mu di xam-xam yu lënt, yu xóot, yu lëndëm, di ay dégg yu sew, di ay xaqaayiq yoo xam ne dafay jege ci Yàlla. Waxtu woo xamee nag jàng aaya ji, boo ko jàngoon 40 yoon it, waxtu woo ko jàngaatee rek xamaat ci loo xamul woon ca yoon wee ko jiitu. Ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw na di julli, nee ñu jàng fatiha wala ay aaya ci fatiha nangami yoon, lan mu waraloon takraar bi? Ulama yi wax nañ ne day def waxtu wu jàngee rek xam ci leneen loo xam ne xamu ko woon ci waxtu wu njëkk wa. Gis nañ ci aarifoon yi koo xam dafa ne daanaa wàccee alquran ci benn bis, ba mujj may wàccee ci ñetti fan, ba mujj may wàcce ci ay bés, ba mujj may wàcce ci weer, ba mujj may wàcce ci juróom-benn weer. Maa ngi nii léegi at sàngam ba léegi maa ngi wàcc, maa ngi ci benn wàcce rek, mënuma koo àggale. Lu tax? Li mu koy gën a jàng, secret yi di gën a wuññiku ci moom, mu di ko gën a xam settantal bi nga xam ne tadabbur ak tafahum, ni ko sëñ Tuubaa waxee ci Masaalikul Jinaan. Alxuraan day wax ak xel, di wax ak xol. Waxtu woo xam ne day adressé directement ci xel. Alxuraan daf lay jàngal kon li ñuy wax méditation, daf lay delloosi ci xam xerañu Yàlla ci li muy bind. Te méditation lañu alxuraan di jàngal, te mooy tafakkur, mooy xalaat. Xalaat mooy mën a tax ñu sant Yàlla, ndax bu ñu seetee lim ñu defal mooy mën a tax ñu sant ko, te lim ñu defal bu ñu ko doon lim fii du jeex mukk. Mooy mën a tax ñu xam li nekk ci suñu kanam ba suñu xel di dal, ni ko sëñ Cheikh Guèye doon waxee léegi. Tiitaange gi ngay tiit, yow mi gën a xam Yàlla, nga xam ne ku la ko gën a xam moo la gën a ragal, moo la gën a tiit. Xalaat yi nga xam ne moom ngay xalaataat di settantal, alquran di la ko jàngal, loolu mooy tax ngay gën a jege Yàlla di ko xam. Alquran moo tax mu di ñu jàngal tadabbur ak tafahum. Da ngay jàng Yàlla ci li mu bind ci mbindeef yi, ni shaa'ir bi waxe: iqra kitaabal kawni talqa bi matnihi ayaati rabbika fussilat tafsila wa da'i zununa fala wa rabbika innaha lam tuxni min ilmi lyaqini fatila. Su borom adduna ji mu bind dafay téere boo xam ne alquran daf ñuy jàngal ñam ciy jàng ba jële ci xam-xam bu dul jeex. Muhyiddin Ibnu Arabi ak Imaam Al-Ghazali dañoo wute foofu, ndax Ibnu Arabi dafa ne kenn mënu la xam Yàlla lu dul nga jaare ci mbindeef yi, ci settantal ba ci ngay xamee kàttanam gi ak màggam gi ak jëfam ji, ci nga koy ragale, ci ngay tiitee, ci ngay jaamoo xam ko ba ragal ko ba jege ko ba sa xol xam ko ba nga am xam-xam. Ghazali ne mën nañoo xam Yàlla te du jaara ci mbindeef yi, mu nekkoon problème. Waaye da ngay dem ba xam ne ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne sa tajriba bopp nga xam nga tasawuf moom da ngay dem ba tajriba lay doon, mu ngi aju ci nature nit ki ak liggéeyam ak fa xamam toll ak misaal. Ba léegi Ibn Arabi dafa daan dugg xelwa di settantal fu mu toll, lu mu gis waaru ca, ba ni nga xam ne loolu la Sidna Abubakar wax: musuma gis dara lu gis naa ci Yàlla. Lu ma gis ba ma ko daataan gis, gis naa ci Yàlla, ba ma koy xool gis naa ci Yàlla, ba ma ko xoolee ba jóge fa gis naa ci Yàlla. Limaam Xasaali ne moom kaana ihtidaauhu bi nuurin qasafahu llaahu fi qalbihi. Qissa bu gudd la fi mu jaare, moom qissa Ibnu Arabi fi mu jaare gudd na, waaye da ngay gis ne aarifoona billaahi léeg-léeg seen wax dana wuute, waaye kenn ku ci nekk da ngay wax ca sa naan waay fa nga xam ne fa nga jaare ñaare loolu ngay misaale. Nga xam ne kon ki jàng alxuraan tey settantal feeg mu ngi koy jàng rek di ci découvrir, di ci xam ay xam-xam yoo xam ne kenn xamul yemukaay ba, Yàlla rek ko xam, ni Sidna Aliou waxoon rek. Sëñ Tuubaa nag suñu borom daf koo jagleel ci alquran loo xam ne ak jagle la, mu boole ci xam-xam bu mat sëkk ak cofeel ak jege Yàlla. Suñu borom nag boobu xam-xam du ko jox lu dul ñi mu gën a fonk Jagleel leen ko ci wàllu yem yi, mu xam ci loo xam ne bokkaale wu ko kenn, kenn fekk ko ci. Mu ne naajaani al munzilu bil qur'ani hatta xadawtu mawrida zam'aani. Suñu borom moo ma déey alquran ba ma nekk naan waaye képp koo xam ne kii ku mar nga. Mu wane ne suñu borom daf ko moom loo alquran, daf ko koo sa, daf ko koo firil. Suñu borom moo ko firil alquran. Moo tax mu ne malakani alqurana tamlikan yadum, ba ida katabtu aw qara'tu aaya li qaad rabbi barakatil aaya. Waxtu ma bindee wala ma jàng benn aaya rek ci alquran, suñu borom wammatal ma, indil ma barkeb aaya yi yépp. Xam nga nit mën na xam xam-xam ba te du am barke ba, waaye bala ngay am barke ba am xam-xam ba. Moom waxtu wu jàngee aaya ji, xam-xam bépp feeñu ko, barke ba itam wuyu si ko. Loolu moo tax bu jàngee rek iblis daw. Lépp loo xam ne nag, xam ngeen ne aarifoone yi ay tolluwaay la ñuy am yoo xam ne tolluwaay bii léeg-léeg daañu ci xamee xam-xam yoo xam ne buñ ko bindul, buñ fa jógee fàtte ko, mën nañ koo fàtte. Bi nga xamee ne aay yooyu al suñu borom di wax naan allahu nuuru samawati wal ardi masalu nuurihi kamishkatin fiha misbaahu lil misbaahu fi zujaajatin zujaajatin kaannahaa kawkabun durriyyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyyatin wala gharbiyyatin yakaadu zaytuhaa yudii'u walaw lam tamsashu naar. Laaj nañ ko Muhyiddin Ibn Arabi, buñ ko firee ba noppi ne lii moo teew ci maanaay aay ci man tey jii, xëy na boo ma ko laajoon beneen waxtu ci feneen danaa ci wax leneen lu ëpp lii. Ñu laaj ko Limaamul Xasaali te yëgoowuñu, buñ ko firee ba noppi ne lii mooy li ma jàppandi ci ma wax ko, ndax bu ma koy laaj fekk na sama xel ak sama xol séddalikoo ci ay itte yu bari, ma am yeneen xalaat yu bari. Xëy na boo ma ko laajoon ci beneen jamono ma wax la ci leneen lu bokkul ak lii, mën nga ko laajit keneen ci yeneen jamono ci beneen béréb mu xam mu wax la ci lu bokkul ak yii. Nga xam ne kon xam-xam yi dafa bari te kenn peegu ko, dafa bari bari goo xam ne ki ci ëppale mooy ni ko suñu borom tabaraka wa taala waxee woon yonent yàlla Muusaa rek, ki nga xam ne fu mu toll day wut a xam, ki nga xam ne fu mu toll day wut a xam di ko yokk, ak ki nga xam ne daf cee boole du fàtte. Sëñ Tuubaa dana musul a xam dara fàtte ko, booleeg nit ñi xëpp gi ñu daan xëpp ci kawam, itte yi ñu ko daan wax, jaaxle gi ñu ko daan indil, nit ñi yàqu ñi mu daan defar, ak loo xam ne kenn mënu koo lim te lenn mënu ko cee soxlaal ba wëlis leneen, taxul mu mas a fàtte li mu jàngoon lépp ba mokkal ko. Mu di téere bu mokkaloon na mu ko mënoon a tare ca ba mu koy soog a mokkal la ko mën a tare ci waxtu wu nekk ak ci fànn bu mu doon. Ndax dafa mas a boole xel mu ñaw mu doy waar mu néew ku ko am, boole ko itte bu kawe, boole ko li ñuy wax mémoire xaafisa wala zakira boo xam ne du xam dara fàtte ko. Loolu bokkoon na ci li taxoon mu moom nosub kalaamul arab, luxa arabiya ak maqdura boo xam ne ci jëfandikoo ko kéemaan la ci yoon, ak leeral maanaam xóot moo xam ne neexu la leeral. Loolu mayoon na ko muy taalif ci jàppandi goo xam ne daf koy yomb mu gaaw ci ba nga xam ne daf ci day bind loo xam ne kenn mënu la xam ne mu baree ak na mu rafete. Li nga xam ne moom mooy alfannu mooy aar, xam nga ni mooy defar dara lu rafet lu yéeme ci sa xel, génne ko ci sa xalaat ba mu yéeme ñi di ko settantal, ay kéemaan nekk ci xereñ ak mën. Ci kalamul arab rek nga dal di xam li tax mu ne nasaa li noora lisaani wal arab. Am na foo xam bu wal kitaab moo nekk ci jaawartu, waaye wal arab ne suñu borom nocci na leeru lamiñ ak xam langu arab jox ko ko. Mu wane ne am ne bu nekkee ci géej gi bind yoo xam ne bind na ca loo xam ne képp ko arab nampalul mënuloo ko, wala ñi arab nampal sax mënuñu ko. Jàngal mu ne alqalbu minni fi dal yawmi qad salima min kulli raybin wa birrahmani qad alima. Waxuma la kéemaan yi ci nekk fi mu naan qad zaala raybu fuaadi wa maha darani kabairi qad maa min mahalam, wax ma maanaa yi, waaye nga dem ba ci biir tuuti rek fi mu wax aslamtu kulli, fu mu wax aslamtu kulli rek lim cay teg Suñu borom lay doon te ci waxinu boppam lay doon. Ma allazi ànd ak ka nga xam ne bu mu ciy teg yonent bi sallallahu alayhi wasallam la cay jublu te waxin wi neneen la koy tudde, dal di julli ci moom julli gi weneen julliin, salla alayhi lazi, dal di indi leneen lu bokkul lu mu waxul woon, dal di indi wal ali wa sahbi, teg ca meneen weneen waxin, wal mustamsikiina bihi wal qaafiina sunnatahu wal nangam, te benn bi ci bokk du moom. Azka salaatin jëm ciy tegit noonu ba mu ba génn ci yooyu. Nga jàng ko xam luy way, xam luy wasn, xam luy alfann fi taalif wala fi shi'ri, nga xam ne nit ku Yàlla joxoon kalaamul arab dafa lekk arab, daf ko xam xamin boo xam ne jekku ko jekku woon woo xam ne mëne su ko misaal. Booy li ñuy wax la musique du vers, woy boo ko dee woy wala nga di ko wax du niroog woyu keneen ci ki nga xam ne dafa xam aar dëgg ci luxa arab, dégg ni mu neexee. Nga xam ne bu ñu la dee misaal ne waxoon nañ ne alquran dafa wàcc ci xeet woo xam ne xamuñu mbind, wax lañu xam, balaaxa ci wax. Nga xam ne alquran dafa wàcc ngir wax, bu dañ ko bind ngir téye ko, ngir dara bañ cee rëcc, dara bañ cee soppi ko, waaye dafa ci ngir wàcc. Nga xam ne bu ñu ko daan jàng, ki xam arab dëgg te xamul dara sax ci lislaam wala ci diine dootu mën a dem. Ba tax ñu ne ak njabar la ba ñu daan tere ku déglu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ba nga xam ne ñi daan tere ku déglu alquran, bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jàng guddi, duñ mën a téye seen bopp, dañuy dikk ci gannaaw néeg bi muy jànge, ñoom seen bopp kenn ku nekk ci koñ, duñ gisante, duñ yëgoo, di ko déglu, duñ mën a dem ba fajar. Bu ñuy dem gisante ci yoon wi, dal di yedd seen bopp ne ñun ñii tere ku ko déglu, buñ xamee ne dañuy sàcc di ko déglu, dootuñu ko mën a tere kenn. Nga xam ne musique boobu nekk ci alquran ci neexaay bi jéggi dayo, nga xam ne arab yi daf leen a jommal, ñu ne du woy, du nasar, du nasaru, maanaam du prose, du poésie. Lan la muy waxin woo xam ne arab yi xamuñu lu mu doon, indi balaaxa boo xam ne kenn mënu koo xam. Nga xam ne jommal na ñi daan woy, ba xam ne shu'ara yi sax ñi ci tuub bu ñu duggee ci lislaam seen way dootu àgg fa mu àggoon, ndax dañu am complexe ndax alquran. Ñooñu nga xam ne ay arab la ñu woon, ñu dégg làmmiñu arab, nga xam ne dañoo xam way, xam nasr. Alquran daf leen a jommaloon jommal goo xam ne mënuñu ko woon a dendalee dara. Waxuma nag li ci nekk ci ay xam-xam yoo xam ne balay feeñ daanaka ci saahir rek science dana ci di découvrir, di ci découvrir, waaye science mënu la jot alquran. Ndax gis ngeen ne commentaire yi ñu defoon sax sukkandiku ko ci science lépp lu dépassé la, amatul njëriñ. Tantawi Jawhari def na tafsir boo xam ne daf ci sukkandiku ci secret yu bari yoo xam ne firee ko science, léegi kenn liiratu ko, dépassé science dépassé na ko ba nit ñi xam ne ñu ëpp loolu. Waaye ba léegi aaya yam doon firee noonu moom boo ko jàngee gis ci lu bokk la lam doon wax, lu ko jéggi ba indi leneen ak leneen ak leneen ba lu ñëwagul. Bu ñu dee jàng xasaay di Sëñ Tuubaa yi, bu ñu amee xam-xam dëgg dëgg te am zawq, xam tuuti ci tasawuf, dañ ci génne yoo xam ne xam-xam yu xóot lay doon, yoo xam ne bokkul ak fànn bi ma doon waxtaane, yu jéggi dayoo lay doon. Waxoon naa léegi mimiya ak ni aaram, maanaam fànnam ni mu feeñee foofu, nga xam ne kéemaanu Yàlla nga ciy gis. Nga jàng xasidatu Baxbaxa, nga gis ne Baxbaxa Sëñ Tuubaa am na ci richesse u arab loo xam ne bu bëggoon a bind rek ci làmmiñu arab lu kenn xamul, kenn du ko xam, te dana rafet na mu war a rafete, yoonoo na mu war a yoonoo, waaye ni mu moomee arabiya bi, ni mu ko jekkoo, moom la keneen mënul. Nga jàng Mabda'u Nahji Qadaa il Xaaji, nga gis xaaf yooyu nga xam ne bayit bi satar wu njëkk wi ak wu mujj wi yépp ñoo ciy dëppoo, xam ne lu jafe la ci kalaamu arab, te bu ko neexoon ba nax ju jeex lépp noonu la koy def, waaye kon day mel ne day nuru fo, te moom ku soreek fo la. Xam ngeen ne bi la ma Yàlla bàyyi bu muy ndaw te alqaadi ma jaxate kala ci xissa bi ngeen xam ci jaam ak alal yeeg fas yi ñu jëlee woon Samba Sadio, xam ngeen ne xissa ba demee ba mu jeex te alqaadi àtte ca àtte te sëñ bi dindi ko. Xam ngeen ne gannaaw gi te moom bokk na si ñu daan yëral sëñ bi ak di ko seetal xasaayid yi gannaaw góor googu woon ci Ndar, Alaaji bu baamee jàng de waa ji góor gi tuddati. Bi nga xamee ne benn bis sëñ bi romb na ko, mu téye mbubbam, mu ne ko xam nga ne moom ku ñàkkoon mbóosóor la te bëggul woon benn minute wala genn noo raw ko boo xam ne def ko ci Yàlla. Mu xëcc mbubb mi ne ko waaw, bàyyi ma bu ma yàggal. Alqaadi jàpp bama jooju ak buma ne liman hamat baada cheybin abratun wa bima araaqaha kilmata sada bama wa buma wa id kallamatni bi tayni kilmatayni bila hasbin wa masxin bada li annaha badama maa li araani in laamastu gaaniyatan asra shababi tuqabbil aw yaqul yumma walakin laamasat xawdan yadi laiban taafafat summa naadat ya abi sarima wa kullu naahidati sabiili tal'azuni bi ayni soxtin fatxu li sawtaha fawma. Xam nga nag dem na ba bind ci lu mat 16 bayit, mu jir mu dem ci di way yonent bi sallallahu alayhi wasallam di gaarawaale sëñ bi. Ba ma ak bu ma yàggal jooju mu wax, sëñ bi booba ndaw la lool, dama Yàlla baal, mu daan ne li man xamat daan dëgg yaa abratan sabbaha qawli bama wa buma hal lam kafafti bi qawli innani mayma taklimuna bihima lam yakku yamnauna buaydahu min wisaalin la taqul banama. Juróom benn bayit la ko ca tontu, te gannaaw bi mu ci jógee daana wax naan ndaxam bàkkaar bu gën a rëy tontu boobu ma doon tontonte qaadi xaw ma ko. Ci minute ya mu def ci juróom benn bayit yooyu rek, te jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jëmale ko ci Yàlla, lu dul jëmale ko ci rafetal diggante boo xam ne digganteem ak ku ko mas a xamal aw xaraf la. Waaye nga gis ne ni mu def xër bi nga xam ne xër na ko ci jamono tañ bi ko Yàlla jox, maanaam dund gi mu war a dund, suñu borom sàkkal ko ak tàmbali ak yemu, bugg ci am benn diggante bu gën a néew boo xam ne mën na koo gis ne ak ndànd koy fay la boo xam ne duñ ko ca fay, bugg ko. Bi nga xamee ne xasida bax baxaa boobu boo ko liiree richesse bi may wax nahju qadaa il xaaji noonu, boo ci jógee nga dem ci xasida boo xam ne daf koo wayaat sax, moo di qad aaqani an mazaari maskana al minani madinata nuuri daar al fardi wa sunani dawaamu jën bi firaasi musxalan abadan wa an udima nahaari al akla bil badani. Xam nga ni moom la wayaat qad taaba qalbi lamma Allahu sallamani. Xasida boobu mooy boo ko jàngee da nga xam ne dëgg dëgg suñu borom jox na ko daal maqdura boo xam ne ci kalaamu arab néew na. Bi mu waxee ne fa sirtu muxjilan aba nawaasi, mu ne moom suñu borom jàngal na ko arab ba mu gàcceel Abu Nuwaas. Xam ngeen Abu Nuwaas, képp ko xam al adabul arabi xam nga ne Abu Nuwaas ku jéggi woon dayo la. Abu Nuwaas daana fo ci kalaamul arab di indi way yu jéggi dayo yu yéeme, alxamriyaat ak pardiyaat lu nekk rek def na ca ay diiwaan. Sëñ Tuubaa gàcceel na ko ci arab ak way. Loolu doy waar la, dëgg dëgg doy na waar. Taayif yi mu taayif bi mu demagul ci géej gi, li mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu bind ngir jàngale lislaam ci fànn gu nekk ba ci naxwu, li mu bind ci géej gi, li mu ci sóob ci géej gi, xam ne digganteem ak boroomam rek la, nga xam ne kenn xamul nu mu toll, li nga xam ne bu ñëwee ba noppi la gas lu suul ko, ak li mu feeñal ne nañ ko woon bindee fii. Géej la goo xam ne maanaam océan la goo xam ne amul tàkk, amul fu mu yemee. Kéemaanu Yàlla la. Baana li kulli man lahu wilaaya kaw ni li rabbil alamina aaya. Képp ko amul wilaaya xam nga ne man kéemaanu Yàlla laa gu mu wàcce. Mu dem ba gis ne wet bu ne war na faa toll, fu doomu aadama di toll war na faa toll, jàngal ko. Mu bind lu doy sëkk ci jàng ngir nekk aalim ci fànn. Mu gis ne am na geneen fànn jàngale gu ko dese, koo xam ne moo gën a far ci moom ci fii mu toll. Ci la muy dugg, nga xam ne bu fekkee nag yaa ngi topp Sëñ Tuubaa ba dugg ci tasawuf, da nga gis ne kenn attanu ko. Mooy imaamul aarifina, mooy yilimaane aarifoona billaahi yi. Waaye dana war a seet ne tasawuf moom géej la boo xam ne day labale, day labal lépp ci dugg. Mbooloo mu bari ci ñuy seet ay secret ak di wut Yàlla lab nañ ci, ñi ci ñenn ñi alaku ci, Ñenn ñi seen dawq nanguwul sax tasawuf far, mënul dugg seen bopp, mënul dugg seen xol. Tasawuf mooy fànn gi nga xam ne bokkul ak sharia, maanaam du àtte, ndax sharia loi la boo xam ne ñëpp a ci yem, ku nekk la digal tere la. Tasawuf moom mooy gëstu diggante jaam bi ak boroomam, sharia xaju fa, beneen nit xaju fa, diggante jaam bi ak boroomam la. Julli sax sharia dafa àtte lim àtte, na nga fab ndox mu laab mu soppikuwul ci fenn ci ñetti meloom yi, jàpp niñ ko diglee, farata yeeg sunna yi, dem ci bërëb bu laab, sol lu laab, sa yaram laab, nga ànd ak yéene, kàbbar, matal rukkoo yeeg sujjóot yi, de ci daal ak tumaane na ba lépp jeex. Sharia foofu la ci yem. Bu fekkee ne ba nga kàbbaree bi ngay sëlmal, yaa ngi xalaat àdduna, yaa ngi xalaat ay problème, yaa ngi xalaat xaalis, sharia yow doo ca wax dara. Tasawuf nag moo lay jàngal melo yi ngay melo foofu ci biir. Waaye yemu ca, dafa dem ba xóot ba àgg foo xam ne mooy li ma wax ne géej la goo xam ne sekkati secret yu bari lab nañ ci biir. Nit ñi bu ñu demee ba ci fi ñuy waxee ci tasawuf alfanaa wal baqaa, foofu la boroom xam-xam yu bari gëlëme. Ñu tarxiis daanu ci li ñu tuddee alxulul ak ittihaad, tax nit Yàlla ñu bari ñu teg leen yéefar, ñenn ñi ñu rey leen. Ni Ibnu Arabi ba muy xalel waxoon Averroès, Ibnu Rushd, ne ko diggante waaw ak déedéet ca la kaañu bopp yi wadde. Mas nañ koo misaal, def nañ ko sax ci introduction Masaalikul Jinaan bi ko ñu bari xanaa war nañ ko lii, soxla ma di ci dellu. Xam ngeen ne xulul ak ittihaad lislaam daf koo dàq, ku ko fas dàq nañ la ci lislaam. Al xulul mooy lan? Moo di wàcc, réincarnation. Nit ki Yàlla dafa wàcc ci moom ba nekk ci biiram, dugg ci biiram ba nekk ci moom, mënatu la teqalikoog moom. Waaye boo xamee ne Yàlla xajul ci dara, amul bërëb, ndax Yàlla sàkk bërëb te ba mu sàkkagul bërëb, kon fu mu nekkoon bu aajo woo dem ci nekk ci bërëb, kon ba mu sàkkagul bërëb fu mu nekkoon? Mais Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne suñu borom istawa alal arshi, mu ngi toog ci kaw aras, waaye yemoo na ci aras, waaye yemoo gi ba mu bindagul aras na mu nekkee woon, bi mu bindee aras ba noppi noonu la nekk. Nga xam ne kon yemoo gi kenn waru koo xam, kenn jéem waru koo jéem a xam. Imam Malik bi ñu ko laajee al istiwaa mooy lan, mu ne al istiwaa ma'lumun wa majhulatun wal imaanu bihi waajibun wa su'aalu anhu bid'atun. Ndax nit ki bu nee sax Yàllaa ngi nekk fu ne, fu ne Yàllaa nga fa, wala fépp Yàllaa nga fa, sàkkal na Yàlla béréb. Dafa war ne fépp ne fi Yàlla, waaye Yàlla nekkul fépp, fépp ne fi Yàlla. Kon ñooñu alxulul moom bari na ñu ko jiiñ te xam nañ ne Yàlla xajul fenn, nekkul fenn. Waaye nag danaa misaal li tax ñu waxee waxin boo xam ne dañ koy jiiñ alxulul. Ne ko al ittihad, al ittihad mooy bennoo. Lii jaxasoo na ak lii ba mënatoo leen a teqale, mënatoo leen teqale, lenn la, doone nangam la, doone lii la, doone Masamba la, doone Mademba la, Masamba ak Mademba ñoo jaxasoo ba amatuñu teqali, kenn mënu ne lii Masamba, kenn mënu ne lii Mademba. Kooku mooy ittihaad, muy benn, doonatul ñaar. Xam ngeen ne aarifoone yi li wax naan al aarifu duuna maa yaqulu wal al aalimu fawqa maa yaqulu wal aarifu duuna maa yaqulu. Borom xam-xam fa mu waxe àggu fa, ndax day nettali waxi jàmbur, waxi Yàlla lay nettali ak waxi yonent bi. Aarif nag fu mu àgg mënu la wax ba ñu xam fu mu àgg, ndax lamiñam mënu faa àgg, baat yi muy waxee, langue bi mu xam mënu faa àgg. Ñu gis ne léeg-léeg sax ñoom dañuy jàng waxi shaa'iru shu'araa yi wala udabaa yi ba gis ci loo xam ne day mel ne dafa tekkale seen mbir, ñu defe ko misaal. Ni ki tey bi nga xamee ne benn aarif dafa yëg ni mu yëgee Yàlla ci boppam ba àgg foofu, mu daal gis benn shaa'ir bu ne: ana man ahwa wa man ahwa ana, nahnu ruuxaani xalalna badana. Man maay ki ma sopp, ki ma sopp mooy man, nun ñaari ruu la yoo xam ne dañu dugg ci benn yaram. Nga xam ne aarif bi, bi muy def istishhaad ci wayu shaa'ir boobu, nga xam ne xaalam, xaalu boppam lay misaal, dafa mel ne dafa indi xulul ak ittihaad. Kii ne Raqa zujaaju wa raqat alxamru wa tashabaha fa tashaakala al amru fa ka annama xamrun wala qadaxun wa ka annama qadaxun wala xamru. Firi naa ko ba tey, waxe naa ko tey, Abu Nuwas moo waxan loolu. Aarif bi dikk ba gis ne loolu lëkkoo naag mbiram, mu waxe ko noonu. Waaye aarif bi dëgg dëgg li nga xam ne moom lay yëg ci xolam. Waaw, incha Allah, gardel ma tuuti, dina ñëw ci. Aarif bi, li muy yëgee Yàlla ak li muy yëg ak li mu koy saf ak ni muy demee ci moom, aarif bi mënu koo wax ci làmmiñ yi mu nàmp. Amul ay baat yu ko mën a tegtale. Masalan, soo mosoon suukar, nit koo xam ne mosula xam suukar, nga di ko wax neexaayu suukar na mel, ba mu xam ni mu ko xamee, yow mi ko mos doo ko mën. Amul yenn baat ci benn langue boo xam ne dana tekki neexaayu suukar ci jëmiñ wala safaayu kaani ba nga xam ne ba mel ne yow mi ko mos ba mu yëg mos gi, mënul am. Aarifoone yi li ñuy yëg noonu la demee. Moo tax léeg-léeg ñu dem ci indi taabir boo xam ne taabir xaate la, maanaam exprimer nañ ko expression bu mooy boo xam ne jaarul ca yoon wa na mu waxee, duñ ko mën a leeral mukk ba wéral ko, ndax maanaam li muy yëg, dama ne moo gën a sew karaw, moo gën a ñaw jaasi, lu ñuy misaale siraat, moo gën a yëngu jaan, moo gën a tàng safara. Naka misaale aarif bi li muy yëg ci suñu borom ak fi mu ci toll mënu koo misaal. Léeg-léeg mu waxe ko waxin woo xam ne dañ koy jëme ci xulul wala ittihaad, benn ñu rey ko wala ñu dàq ko ci lislaam. Nga xam ne rek donc ak tajriba la. Boo seetee rek li ñu askane ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne suñu boroom am na 70,000 kiiraay yu leer ak yu lëndëm yu dox suñu diggante moom. Buñ ko wuññi woon, képp koo xam ne kii sa bët dal na ca leer leeri xar kanamam dana ko lakk. Ba noppi te Alquran ne wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi. Nan la ñu mën a dégg loolu? Nit ki sori na ma ba, maanaam lii sori na ma ba 70,000 kiiraay yoo xam ne benn bu ma ci jege woon lakk dox na ci diggante bi, te mu gën maa jege sama mbuumu xol. Nan la ñu mën a dégg ñaar yooyu? Moo tax xaqaa'iq, al xaqaa'iq al ilaahiya lu rajj la, lu naqaree xam la, lu naqaree misaal la, kenn mënu koo misaal. Baatu maaya boobu, inna Allaha maana wallahu maakum, inna Allaha maa sabirin, maa boobu indi woon na jàq woon na tënk bu bari ak coow bu bari ci gànnaar diggante Wuldu Fatan ak Ibnu Hanbal, ba ñu bind fii Sëñ Tuubaa di ko ko laaj. Moo ko leeraloon, wane woon na ne boobu bi nga xamee ne tàmbali na bind, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dox na ak tànkam ba tiim ko. Fekk na booba ñii dañoo jàpp ci waxi Ghazali, ñii jàpp waxi Cheikh Ahmad Tidiane. Mu ne yonent bi xamal ko ne ko Ghazali ak Tidiane ak Sanusi wuute wuñu, dañoo wàcce jullit ñi seeni wàccuwaay, amatu naasi bi. Sëñ bi xam le ne képp ku xamul jëmm Yàlla janam demee, mënuloo xam ànd gi mu ànd ak bindéef. Mu dellu ci ba tey ci ñu doon waxati. Ñu mujj ñi nga xam ne dañuy étudier mutasawifoon yi ak seeni wuuteeg wax, ñu séddale ahlu tasawuf def ko ay école, na ñetti école. Al madrasatu salafiya, maanaam at tasawufu salafi, xam ne Limaam Ahmad ibn Hanbal moo amee drapeau ba, Bichir moom ci la, Bichirul Xaafi ak Sayyidina Junayd ak Cheikh Abdul Qadir Jilani, ak at tasawufu sunni, al madrasatu sunniya, ak Limaamul Xasaali ak Chazili yoone yi nga xam ne ñu ngi bokk ci, ñu ngi topp Cheikh Abul Hasan Chazili. Al madrasatu falsafiya, maanaam at tasawufu falsafi, ak Ibnu Sab'in ak Sahrawardi. Xam nga Sahrawardi ñaar la, Abu Hafs borom Awaarif ak Maarif waxuñu ko, waaye Sahrawardi maqtul ma ñu rey, nga xam ne xale la woon, moom la ñu rey, moo Ibnu Qasi ak Ibnu Arabi ak Abdul Karim al Jili ak al Xallaaj. Ñu leen séddale ñoo nekk ci ak tasawuful falsafi. Waaye yooyu yëpp ñàkk xam tasawuf moo tax ñu def ko. Ahlu tasawuf daal, ñi nga xam ne Ñooy soppee suñu boroom ñi dox nañu ba wàcc ci jiwaaru suñu borom tabaraka wa taala, mu teral leen ci teraanga joo xam ne xel mësu koo xalaat, bët mësu caa dal, nopp mësu koo dégg. Sotti leen ci ay may loo xam ne tax nañu wedam, mu tax lu ngir tedd tedd nga suñu borom ak teraanga ji mu leen jox, mu gëlëm ba réer ci àll bi. Waaye cheikhu tarbiya du yem ci fanaa u, fokk mu nekk ci baqaa. Cheikhu tarbiya li ma waxoon sànq te xam nooxu mbindeef mi, li ma waxoon noonu lay xamee ay siddiitam, xam ay ayibam, xam ay mayam, xam yi ko jàppandi, xam ay dugguwaayam nga xam ne lépp lu koy dugg fa la koy jaar. Mu am meloy saahir, mu nekk ku xolam mucc ci tooñ kenn wala tudd kenn.